Jëf mbokk yi, di leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku si ku ne, rawatina ñi nga xamante ni jamono ji ñu ngi bàyyi xel seen programme société ci Voice Out Digital. Tey nag nee naa la société bi, boo gisee tey ñu tuddee jël programme bi tuddee ko société bi, dañ ñëw pour képp koo xamante ni tey am nga li nga gis ci li nga xamante ni moom mooy luy daw jamono ji nii si société bi, ñu ñëw am ak yow waxtaan, nga wax li nga xamante ni moom mooy sa gis-gis. Tey nag dañ ñëw ci marché bi, ndax ku ne xam na ne jamono ji nii am na li nga xamante ni dégg nañ ne jaaykat yi ñoo ngi ci. Ku ne xam na ne nag wax dëgg Yàlla defuñ ko pour nu mu tuddati sax, defuñ ko pour fitnaal askan wi wala boog ñuy sonal askan wi, waaye nag dañ ko def ngir gën a aar li nga xamante ni mooy seen jaay. Amaana ñàkk a xam dugal tax na lu ni mel, waaye nag lu leer ba leer mooy dinañ si seex ak ñenn waxtaan. Jamono ji ñu ngi fii ci biir marché Serekunda pour waxtaan ak ñenn ñi nga xamante ni ñoo ngi fii, naka la mbir moomu demee ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaaykati jën yi, jaaykati légumes yi, képp koo xamante ni yaa ngi jaay luy dem ci biir. Suñ ko mënee tey dinañ seex ak yow waxtaan. Da leen koy kal nag ci li nga xamante ne moom mooy ci Voice Out Digital, seen programme yi société bi. Modou Lo ngeen si àndal, sama caméraman Tida Badji. Dinañ seex ak ñenn ñu waxtaan ñi nga xamante ni jamono ji ni ñoo ngi ci marché bi. Topp leen ñu, ñu dem tuuti waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa marché Serekunda. Tey fii la ñu ñëw pour def fi suñu waxtaan ak ñoom. Léegi Tida, comme ni ma ko waxee gars yi rek, am nañ kenn ci marché bi, mu ngi ci marché Serekunda, jaaykati jën la, dinañu seex ak moom waxtaan. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sëñ bu baax, na nga def?
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax, soo amee jàmm rek am nañ jàmm.
Naka business bi?
Ah, business bi léegi moom doy na waar de. Business bi moom ku la wax ne neex na rek day nax boppam.
Lu waral loolu?
Ah, njarte amatut. Ah, marchandise bi seer na, ñun jigéen ñi daw nañ ba sonn ba dog. Da nga daw a daw a daw ba doo nurooti nit. Jën lu mu ko jar bu njëkk a jaratu ko. Jën dafa seer, jën dafa seer moom.
Kon daal mel na ni di ngeen jël seen xaalis dugal ko ci jën yi pour ngeen jotaat, loolu day doon problème.
Jën da ngay am sa 20,000 nga dem dugal ko si jën mu seey yëpp ba nga dem di leb si gaal bi sax ñu ñëw di la topp. Business bi ku la wax ne am na dara day nax boppam. Fu mu ne jigéen ñi nañ wax dëgg rek, waaye coono dafa am. Sonn nañ de.
Looy jaay, kobo bu lakk wala bu lakkul?
Jaayuma kobo bu lakk sax. Jën bu weex lay jaay, waaye man suma jën bi jarut. Gis nga jën yi nuñ woowee. Dangay saam di uppa weñ ñi, ñu lay fekk si nga leen di dàq. Ba ngoon doo mun a dem toggali sa jëkkër sax, nga dem si géej bi doo indi da. Man géej laa jógee, maa ngi nii, jën ba dafa seer ba ma ba ko fa. Parce que man lu ma indi nekk am fii jarut. Léegi ma bëgg a see tegaat leneen.
Weñ yi di leen disturb, ban idea ngeen ci am pour mu?
Ah, weñ yi de bari nañ si dëkk bi de, te dëkkuñ Kaolack, Gambia lañ dëkk. Waaye dëkk bi moom wax dëgg Yàlla bari na weñ. Waaw.
Am na ñoo xam ne ñeneen dañuy am benn lii bu ñuy jël muy sniper pour dàqee ko weñ yi di ko wes si jën yeeg yooyu.
Déedéet, ñun nag duñ dee def la, ñun jaaykati jën yu tooy. Ñun moom suñ wiccaxi kaay la ñoo jënd di ko wiccax. Anytime suñ loxo yaa ngi nii. Jën bi nuñ koy jëndee si géej bi noonu lañ koy indee, glacé ko ba mu saf. Suñ firiji suñ tilimee sax dañuy ut eau de Javel raxas ko ak omo ba mu set. Foot suñ saaku yi weer ko ba mu set, ndax xam nañ ne jën moom dafa war a set, luy dem si biir dafa war a set. Waaw, su paree ñu lal suñ saaku glace ba mu rafet, yore jënda suñ uppukaay, du upp, du upp weñ yi, du upp doo dem. Client bi su taxawee sax nga ne ko uppal ma, dogal ko jën bi ba mu rafet, nga laxasal ko si kayit ba mu rafet. Soo amee mbuus nga patronage ko, soo amul mbuus tamit nga ne ko ah, aw ma mbuus de soxna si, xanaa nga baalal ma, wala sëñ bi mu jënda mbuus def ko si. Mais ñun xamuñ def lu bon si suñ jën.
Looy waxal ñi nga xamante ni amaana képp ku ko dégg di nga xam ne ci loolu nga nekk, ñoo xam ne seen mbokk jaay lañ, tax nañ ñu yàq deri jaaykat yi?
Ku yàq deri jaaykat yi nag dangay wax lu la neex. Because jën bi ñuy wax ne ay sinapa xaw ma ay lan, loolu amut. Dañ bugg a yàq turi jën rek. Dañ bugg a yàqati, waaye xam nga ne yow kobo bu lakk bu nga xamante ne de danga koy lakk ba pare doo ko raxas.
Nga xolli ko ba pare dem togg ko mbaxal. Xam nga ne leen kenn du si def lu nga xam ne day rey mboot wala matt. Loolu dañoo wax rek dañ bugg a yàq turi jën, waaye képp ku bugg a yàq sa turi jën, sa bopp ngay yàq. Waaye ñun baana baana yi, ñun suñ jën du xamuñ si lu bon du ko si def. Ñoom nag ñoo seet lu ñu leen neex ñuy def, parce que wax nañ ko si maalo, wax nañ ko si duutiir, wax nañ ko si kombiif. Kon nag suñ ko waxee si jën, ñu war a xam ne loolu du dëgg. Nit ñi ñoo jàpp di wax rek. Ba pare mobile yi tamit ñu ngi tas dëkk bi, ñu ngi yàq dëkk bi. Waaw, ñoom loolu rek la. Waaye jën moom nuñ koy jëlee si gaal bi noonu lañ koy jaayee. Waaye mbiri jën bi nag war ngeen si wax, seer na. Ñun jigéen ñi sonn nañ torop. Billahi wallahi, dangay am sa alal sax nga dem dugal ko si jën mu seey ba nga xamante ne yaa ngi toogaat. Boo gisee jigéen bu toog si kër weer liggéeyul, xamal ne xaalisam moo daanu. Jën bi seer na, njarpe amatut. Client yi tamit ñu ngi jooy ne xaalis amul si dëkk bi. Kon loolu fuñ koy jooytee? Ah, war nañoo lijjante de. Waaw, parce que dëkk su amee xaalis, njaay mi gaaw rek, dëkk ba neex. Dundu moo yore réew. Dundu ga su Ramatulaay Fay, Seeri Njaay Jaata.
Aca, Njaay Jaata Njaay.
Njaay Jaata Njaay.
Moo ngi noonu, dañuy seeti waat keneen. Waaw, jërëjëf. Ba tey, comme ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi waat fii nii si seen programme Society. Ñu ngi si biir marché bi ba léegi, am war a am ak keneen waxtaan. Kii nag wax naa la ne mooy loolu. Moo tax tey foo dem di nga fa fekk doomi réew mi di daan seen doole, foo dem di nga fa fekk ku dul doomi réew mi di daan dooleem. Tey nag ñu ngi fii nii si soxna si nga xamante ni dañ ko fekk fii muy jaay kobo bu lakk ak yeneen yi nga xamante ni mu ngi ci table, macha Allah. Ñu war koy laaj li nga xamante ni jamono ji dégg nañ ko.
I'm fine. This one we buy from Tanji. This fish, we buy from Tanji. But now fish is costing from Tanji. Yes, when you come market too, say no, they no money. But we are trying our best. We have small to look our child to school. It's not true because me, I'm Ghanaian. I cannot dry fish to put snapper, but it's not good. If you put snapper for fish, no good. Before the fish, me, I dry. Me too, I eat. My children too, they eat. I cannot put snapper. Me, no, me, I no use snapper. I see people they talk, but me, even me, the snapper, if it's snapper medicine, me, I don't know. Me, snapper. Even they say I wash with snapper, me, I no wash with snapper. Even me, I don't know snapper sef. If it's snapper dey here, me, I go, I don't know. I go tell the people that when you use snapper to make fish, to stop it. That medicine is not good for fish. Yes. Because me, I no use snapper. Even my fish, you can eat it right now. These people, they here. They take some to eat. They take some to make ground soup to eat. Understand? Yes. I'm Ghanaian. I'm wash, I'm clean. Me, Efua. Yes, I'm from Ghana Town.
Jërëjëf, ba tey ñëwaat nañ, ñu ngi ba léegi si marché Serekunda rek, comme ni ñu leen ko waxee si seen programme Society. Am nañ ci nag koo xamante ni ndaanaan la, muy góor goo xamante ni dañ liggéey bi ñu bari si jigéen ñi lañ ko doon xaar, mais dañ ne nekkul lépp jigéen ñee ko war a def. Dinañ seex ak moom waxtaan ndax lépp luy ne ci marché bi xam na ko. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la, jërëjëf waay.
Ñu fekk la fii di xaar tey ci liggéey bi lu si mel ni ay kanja ak yooyu noonu, ñu ci bari foog ne lu jigéen war a liggéey la, mais góor lépp loo xamante ni boo ko gisee dem fa am fa dërëm sañ nga ko def. Tey nag dafa am benn coow loo xamante ni mu ngi ci marché bi, muy seeri bagage yi, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykati jën yi, surtout jaaykati kobo bu lakk. Ñuy dégg ne dafa am ñoo xam ne weñ yi dañ leen di disturb ba tax ñu uti li nga xam ne mooy sniper. Sniper ku ne xam ne ne poison la. Tey bu fekkente ni dégg nañ ne loolu yëpp dañ koy def ci li nga xam ne mooy jën yi, te jën yi dañ koy jënd di ko dugal ci lekk, te biir dafa sori, lu ci dugg war na sell lool. Lan nga ma mën a leeral ci wàllu woowu?
Waaw, comme dama bale ma waxtaan ak soose ya. Yeah. Comme ya sniper kuwo miŋ fo tenteŋ daal, a ye n na fiiroo koleyandi baake le nak. Bakaasoolu daa be seeriŋ buloolu kono, bakaasoolu be siyaariŋ buloo kono, bari a ye n na fiiroo tardendi baake le, a ye n na fiiroo tardendi baake le. Moolu ka miŋ fo ko sniper, sniper. Maybe hani sniper i ka a ke jee, bari i buka a ke comme like ɲee miŋ ka naa fiiroo la marché kono, m maŋ a miira sniper ke ko ti. Because ɲee wo ɲee i ye a je marché kono, somandaa la fresh ka duŋ ɲiŋ marché kono daa. Bari comme like moo doo, hadamadiŋo doolu ye a muta comme like ɲiŋ sniper, like, ali miŋ ka naa marché kono, wolu bee ka sniper ke la marché. Bari nte maŋ 100% sure comme like wolu ka sniper ke la ɲiŋ ɲee kaŋ daa le. Because ɲiŋ sniper ɲiŋ daa, a ye n na fiiroo koleyandi baake le. A ye n na fiiroo koleyandi baake. Because ntolu niŋ ɲiŋ, a buka tabi noo caaloo kooma. Anduŋ a buka tabi noo jeeja kooma. A buka tabi noo comme ɲiŋ koŋo niŋ ɲolu teŋ. So niŋ ɲiŋ sniper kuwo fanaŋ dunta jee, a ye n na fiiroo tardendi baake le nak. A ye n na fiiroo tardendi baake. Anduŋ a maŋ ke ɲiŋ dammaa ti.
Because minnu fanaŋ ka a saŋ ntolu buloo kono, bahalitiyolu bi jee le, fufutiyolu bi jee le, aniŋ ɲiŋ another stuff fenkoolu bee, i bee bi jee, aniŋ i bee comme like niŋ i la kuwolu be ɲoo kono, aniŋ mostly jamaa baa bi jee, i bee ka caaloo use le business o kono. Silaŋ na a ye n na fiiroo tardendi baake le nak, a ye n na fiiroo tardendi kooma baake le nak. Comme like minnu ka snapper ɲiŋ fanaŋ use, i si i miira baake fanaŋ de, because i ye a loŋ ntolu maŋ a loŋ ne. Because ntolu meeta caaloo domo kaŋ ne daal. Comme spider, comme i ka a use le. Ntolu maŋ wo kalamuta jee nak. Bari comme niŋ i ka a use fanaŋ, n si i daani Ala kamma, kiilaa kamma rek, i ye a stop. Niŋ moo wo moo ye miŋ soto, niŋ i maŋ lafi comme siyo niŋ feŋ koteŋ ye i disturb. I ye miŋ soto, a muta baa to rek, i ye naa i ye a waafi marché kono, niŋ i ye a waafi, niŋ i ye a fenke. Niŋ a banta i bulu, soomee i ye taa kutamaa taa. Bari ɲiŋ snapper kuwo ɲiŋ daal, niŋ miŋ ka a use, m be i daani na Ala kamma, kiilaa kamma, i ye a kuwo bondi i la kuwo kaŋ. Because saayiŋ ntolu tardendi baake le. Because a maŋ ke comme moo bee le ka snapper use i la fenkoo kono. Doolu ka a ke jee le, maybe doolu ka a ke jee, because nte ɲaa maŋ seedeyaa, bari niŋ i ka a ke jee fanaŋ, m be i daani na Ala kamma rek, i ye i buloo loo a la. I ye i buloo loo a la nak. A maŋ ke comme moo bee le ka snapper fanaŋ ke i la business to. Because minnu buka a ke jee, minnu ka a ke jee, silaŋ a ka munta saayiŋ teŋ m bee le kaaɲanta nak. Because a ye n na kuwolu koleyandi baake le, a ye n na fiiroo faŋ koleyandi baake. Marché be a kiideeriŋ ɲaamiŋ faŋo tenteŋ. A ye n na fiiroo koleyandi baake, a ye n na fiiroo murundi kooma baake daal. So minnu ka snapper ke jee, m be i daani na Ala kamma, kiilaa kamma, i ye i buloo loo a la. Niŋ moo wo moo ye domandiŋo miŋ soto, wo domandiŋo ɲiŋ taa rek i ye a feefee, niŋ a banta i buloo kono, fine, niŋ a maŋ baŋ i buloo kono fanaŋ, i ye taa i ye a fry or i ye a wanteeri moo ye, because i ye steam fish waafulaa siyaata le, ebe waafulaa siyaata le, i ye taa i ye a wanteeri yaa. Wo le fisiyaata i ye taa i ye snapper ke moo le jee moo domorindi feŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Because niŋ i ye a je tooɲaa tooɲaa, kuuraŋo siyaata, kuuraŋo daal tooɲaa taa kuuraŋ meseŋo siyaata, moo maŋ a loŋ kuuraŋ meseŋo ka soto ɲaamiŋ. Because i ka moo je le a jaatoo be ɲiiɲaariŋ, a konotoo miŋ bi jee aniŋ Ala doroŋ ne ye a loŋ. I si taa docteurolu yaa, i ye a check, i ko i maŋ kuuraŋ je i baloo kono. A tara duŋ miŋ ka taama ite baloo kono, i niŋ Ala doroŋ ne ye a loŋ daal. Yeah.
Baax na, jërëjëf. Kanja gi naka la, muy dox?
Kanja nekkul di dox. Gisoo since suba maa ngi toog suma kanja bi nii. Time boobu man su ma tegee kanja bi nii, balaa like around 2 to 3, dam dee jaay four or five. Paan laa dee jël. Comme full paan bi seven moo fa dee nekk. Ba damaa jënd three or four, comme balaa 2 o'clock. Ma jaay boobu balaa ngoon ba 7 o'clock. Dam dee jaay, dam dee add another extra one. Yeah, but gisoo léegi nii nii, am naa lu ma jaay sax, mutul ñaari paan sax. Billahi.
Léegi danga lay jaay bu mokka bi, di jaay bi ñu fresh bi, su woowee danga ko lay wal.
Waaw, dama ko dee jaay yooyu yëpp, gisoo. Bii moo nekk comme like kanja boo xamee dafa dijj. Waaw, dafa dija. Gisoo, dañ ko dee génne yëpp, ñu weer ko, su woowee, ñu def ko suñu kanja. Moo nekk nii. Yeah. Ok.
Jërëjëf. Ayca, Tida, gis nga, loolu mooy li nga xamante ni gis-gisi waa marché bi la, mu am solo lool. Nee naa la benn nit tax na ñëpp yàqule. Nee naa la tey, boo déggee wàllu si starting, foog naa ne yàgg na, dees yi yëpp yaa ngi dégg coowal sniper. Tey gis nga ñenn waxtaan nañu ak ñoom si ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay kobo bu lakk. Am na ñoo xam ne sax xamuñ lan mooy sniper. Tey am na ñoo xamante ni mën naa bëgg lu yomb tax na tey ñuy da yàq deri jaaykati jën yëpp. Nañ di gën a bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax, ndax biir sori na sori goo xam ne lépp lu siy dugg war nañ ko saytu. Lépp luy dugg ci biir nañ ko gën a seetaat, surtout nag jaaykat yi ñoo ñu mën a dimbali ci loolu, ndax am na ñoo xamante ni dañuy xëy suba ba guddi duñ mën a jaay seen kobo bu lakk, ndax lu ko waral benn nit bu ñëw yàq deri jaaykat yëpp. Kon nañ ngeen gën a bàyyiwaat xel ci loolu baax a baax. Bépp jaaykat nag, yal na la suñu borom dimbali. Yow mi nga xam ne am nga xalaat jël sniper di ko def sab jaay, yal na la Yàlla toon sa xel xelaat nga def comme na nga ko daan defee di jaay ñi nga xam ne ñoom ñooy jënd am seen wér gu yaram. Ki nga xamante ni it duwul ci dara, mais tax nañ jaayam mënatut a jar, yal na ko suñu borom dimbali ba lépp lu mu teg ci taabulam balaa ngoon a jot ci lépp jeex ba mu doxi soxlaam. Ñu dem waxtaan ak ñeneen.
Maaleykum salaam. M be jaŋ doroŋ. Nte too Jaara Jeyte.
Saayiŋ m maŋ a loŋ fo wo mu tooɲaa le baŋ fo a maŋ ke tooɲaa.
Nte de, nte a fo noo la tooɲaa la, wo te ke noo la tooɲaa ti, nte la karoo la. Kaatu nte sanji silaŋ m be n na ɲiŋ kaali simboo waafi, a ka taa sanji 20 niŋ feŋ. N ka ɲiŋ kaali simboo le waafi. Nduŋ n ka m baluu jee le. Nduŋ n baadiŋolu ka naa, n ka a woto, n ka a dii i la, n faŋo ka a woto, n ka taa ke n diŋolu ye koroŋ subu ti, i ka daa saama la. Niŋ waatoo doo be i si siimaŋ la faŋ, i si a fo bii m be koroŋ subu le ke la siimaŋo ti. Nduŋ nte faŋo la siidulaa to jaŋ, n faŋo somandaa wo somandaa n si a ke koroŋ subu ti, ŋa a ke mbuuroo kono, ŋa a domo. Nduŋ niŋ mennu be siiriŋ daa la, n niŋ i bee le ka a domo. Silaŋ i ye a miira niŋ a tara ŋa sinaapa ke jee, sinaapa be jee, nooroo be ɲaameŋ, niŋ ŋa wo ke wo to.
Nte le ɲanta wo kinoo domo la, fo n ɲanta wo ɲewo ɲimi la, fo n maŋ ɲaŋ na a domo la? N maŋ ɲaŋ ka a domo. Niŋ n ka a domo le, n siiɲoolu ka a domo n fee. Woto sinapa ntolu be wo ke noo la wo to ɲaadii, nduŋ maari la baluwo le be a bala. Mennu ka a saŋ, niŋ i ye a saŋ, niŋ sinapa be jee, niŋ i ye a ke kareeroo kono, janniŋ ɲewo seeroo be wuli la, sinapa la foloo seeroo be wuli la. Meŋ ye moo morondi ye ɲewo saŋ nte bulu jaŋ, niŋ i taata, niŋ i ye a tara sinapa be jee, janniŋ i be a fo la ko atolu faŋo bi naa jaŋ, wo le foloo la complainoo bi naa n kaŋ. Bari ŋa domoroo feŋo meŋ si i bulu ŋa a ke kareeroo kono, a se a ka noora. Bari moo nene maŋ a fo n ye, sanji 27 ɲinaŋ. Moo nene maŋ a fo n ye. Nduŋ luŋ bii le n na kiliyaanoo siyaata hani kunuŋ ti. Nduŋ luŋ wo luŋ bee ka je, ɲee wotoroŋo meŋ fele teŋ, ɲee wotoroŋ mbuusu fuloo. Saŋ saŋ na musoo ye a saŋ, ɲiŋ bi taa le fo Tubaabuduu. Ɲiŋ ɲee wotoroŋ ka taa le Tubaabuduu. Ɲiŋ ɲee wotoroŋ ka taa le boloŋ kono. Ɲiŋ ɲee wotoroŋ ka taa le Jine. Duniyaa daa wo daa, ɲiŋ caali simboo be jee to. A jaaramaa le wo, a kitiŋo a ka taa le. Silaŋ niŋ wo maarii ko a ye sinapa je, a je meŋ bulu, a ɲanta wo le muta la, a samba police wala a record. Wala niŋ a maŋ a je ntolu mennu bulu, a te ntolu bula noo la jee. Nte la kiliyaanoolu bii le ka ɲewo saŋ ka tambi kunuŋ ti.
Saayiŋ ite kabiriŋ ɲiŋ sniper diyaamoo funtita, i ye a loŋ ko ŋa a fo ɲaameŋ comme saayiŋ mobileolu ye tiɲaaroolu ke le, moolu bee ye a fo ko haa, ɲee waafilaalu ka sniper le ke, wo le ye a tinna moolu saayiŋ i ka sila le faŋ ka ɲewo waafi. Fo ɲiŋ a ye i la businessoo affect le fo a maŋ affect? Fo a ye i la businessoo affect le or no?
Kiliyaanoolu borindi le. Meŋ wo meŋ ka a saŋ nte bulu jee, bee ka naa le ka a saŋ. Bari meŋ ye a fo nte ko a maŋ kuma sotoriŋ fo. A la kumoo maŋ ke soto kuma ti. N maŋ a fo a si a je ɲee kara doo la, bari ntolu la ɲee simboo, ntolu nene maŋ a ke jee. N maŋ a fo a maŋ a je moo bulu, bari ntolu la ɲee simboo nene maŋ a ke jee. N nene te a ke la jee. Baa niŋ n na dimbaalu la baluwo le be a bala. Niŋ n na wuluuɲoomaa la suturoo le be a bala. Woto ntolu te ɲiŋ ke la jee, ntolu te a fo sii la domoroo fiiri ɲiŋ ɲewo kunto bii. N ko ali ŋa sinapa ke jee, siyolu kana loo a bala, waraŋ ŋa sinapa ke jee, tumboolu kana a muta. Sooma niŋ wo maarii ye a saŋ bii, sooma ye a loŋ a te muru la n kaŋ. Silaŋ nte la businessoo taata ɲaato le baŋ fo a taata kooma le? A taata kooma le. I ye a miira nte si soŋ wo la n na businessoo kono? Hani n be loo meŋ faŋo to, ŋa jaŋ ka n buloo taa n ka siyolu bala, n maŋ lafi siyolu ye loo a bala pour n na kiliyaanoolu ye naa sootaaroo soto a bala. Woto meŋ ko sinapa, a ye a je a be sinapa ke la jee, nte ko a maŋ kuma sotoriŋ fo.
I be muŋ kuma le yaamari la moolu miŋ ye a loŋ ko i ka wuli le doroŋ, i ye i la audio ke, wala i ye wuli doroŋ, i ko ɲiŋ ne keta, ɲiŋ ne keta? I be muŋ?
A mu i la niidiyaa le ti aniŋ i la balafiriŋo, kaatu kumoo ka siyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. A mu i la niidiyaa le ti aniŋ i la balafiriŋo. Kaatu konturuu te bankoo kaŋ. Niŋ konturuu be jee, kumoo doolu faŋo fota, wolu maŋ ɲaŋ ka finti. Wo le ye a tinna i ka i bo i faŋ bula wo la. Ntolu ye a je wo le ɲaama ko ntolu buka sinapa ke naŋ ɲee simboo kaŋ. Ɲee simbiyaa waafilaa meŋ wo meŋ niŋ be marisee kono, wolu nene te a ke la jee. Kaatu ntolu te ɲee simboo bula noo la. Ntolu niŋ ɲee simboo le mu n na baluwo ti, wo le mu n na dookuwo ti. Nduŋ m be dookuwo ke fanaŋ, wo le fanaŋ dookuu la fanaŋ. Bari Ala ye meŋ ke i la muudoo kono, i ka wo le dookuu. Nte ye a je ko a ye meŋ ka, mennu ye a fo tooɲaa te i bulu. Niŋ nte la kiliyaanoolu hani bii wolu maŋ bori nte la. Bii le i ka naa ka tambi kunuŋ ti.
Haa. A baraka, kumoolu a ɲiiɲaata. Salaamu aleykum.
Maaleykum salaam.
Naa, a be ɲaadii?
N be jaŋ doroŋ.
I too de?
Naaba Njaay.
I ka ɲewo le waafi?
Ɲiŋ fele. N ka ɲiŋ ne waafi.
I be muŋ kuma le soto, i be miŋ fo la ɲiŋ sniper kuwo miŋ ye a loŋ ko a be problemoo naafee kaŋ ɲiŋ saatee kono, because moolu be a fo la ko ɲee waafilaalu, caali simbo waafilaalu, i ka sniper use i la ɲeelu kono.
Nte de n si a fo i ye sanji 13 nte be ɲiŋ na. Kaatu muŋ ne ye a tinna nte daakaata ɲiŋ bala? Julu joo te ɲiŋ to, ka a fo kaari ye ɲiŋ ne ke, kaari ye ɲiŋ ne ke. Moo buka i baa neŋ niŋ i be ɲiŋ waafoo kaŋ. A diyaata i ye ɲaameŋ, i la kodoo kaaɲanta meŋ fee, i ka wo le saŋ, niŋ i ye wo saŋ, i ye taa i ye wo feefee, niŋ i ye meŋ soto jee, i ye wo taa. Bari ɲinaŋ naata a moyi ko fo sinaaka leŋ, fo sidaati leŋ baŋ. I ye moolu toora, i ye n toora, tooroo feŋ meŋ ye a loŋ ko a feloo faŋo maŋ ɲiiɲaa. Nte niŋ ŋa ɲiŋ taa, tumandoo paana fula n ka wo le waafi nte. A tumandoo a ka siyaa wo ti le. Bari kabiriŋ wo luŋ fo niŋ fooroo niŋ bii teema, luŋ wo luŋ fo n si tooriŋ londi. N na kiliyaanoolu doolu ka a saŋ, doolu buka a saŋ. Aduŋ i boloo le. Niŋ i ko i ye feŋo la, niŋ i ye ɲiŋ saŋ i be faa la le, muŋ ne i be a saŋ na? I te a saŋ na. Iyoo, ntolu bii tiloo, ntolu doolu la baluwo bee mu ɲiŋ ne ti. Dimbaatiyolu la baluwo mu ɲiŋ ne ti. N buka haaɲi moolu la feŋ baa taa la, julu joolaa te nte bulu. Niŋ i ye feŋ wo feŋ je n buloo kono, n faŋo le ye a ɲiniŋ n faŋ ye. Silaŋ niŋ wo tiɲaata, n be ke la ɲaadii? Haa? I ye dukare, i ye yamfa, i ye a ke Ala ye, misilimeyaa, i ye wo juubee.
I ye moolu sutura. I ye n tu n na suturoo kono, n be n na feefeeroo meŋ na, i ye n tu jee, ŋa wo je. N bataata moolu bulu le. N ko nte maŋ sidaaka de, biriŋ i ko n ye moo, n tuloo faŋo le namuna sidaaka too moyi. Nte tuloo namuna a moyi, ɲiŋ ne sidaaka ti, nte tuloo namuna a moyi. Sanji 13 siyaata ate le, hani ɲinnu bee, i bee ye nte tara caali waafoo la le, a ɲininkaa. Wo tuma a be duŋ na jaŋ, a diŋo meŋ be a kuwo kono, saayiŋ ŋa a miira wo futuuta le. Nduŋ a ye nte tara jee. N naata a moyi ko sidaaka. Sinayba, n naata luŋ meŋ jaŋ, paana fula ŋa wo le tara looriŋ. N taata sii fo tiloo keta ko ɲiŋ ɲoŋ tumoo, 15 dammaa le santa. Muŋ na silaŋ wo 15 bi taa nte nafaa la muŋ ne la? I ye dukariyaa ke Mansa Tallaa ye, i ye joŋolu sutura, i ye n tu n noo to, n fanaŋ ŋa n daa ɲini. Hadamadiŋo te moo bee buloo kono de. Moo bee maŋ diŋ soto. Moolu bee la yaakaaroo be ɲiŋ marisee ne kaŋ. Silaŋ ɲiŋ yaakaaroo duŋ, niŋ i ye wo tiɲaa ite bulu, ite be ke la ɲaadii? Ŋa a moyi luŋ meŋ kumboota le, kaatu nte biriŋ sanji 13 siyaata a ti. Ɲiŋ dammaa. N namuna moo la feŋo taa jaŋ. Nte ka ɲiŋ dammaa le konti, niŋ ŋa a konti, ŋa a waafi. Niŋ a maŋ baŋ, ŋa a woto, ŋa a landi, niŋ a jaata, ŋa pootoo bula a kono. Silaŋ niŋ i ye wo tiɲaa duŋ? Dukariyaa fo niŋ i be i la wuliyaa la, i kana moolu bula jee de. I kana ntolu bula jee de. Tanje biriŋ ko cuk, n namuna Tanje musoolu je i ye ɲiŋ taa i be a ke la ɲawo to. Nte ɲaa namuna a je. Anduŋ Tanje fanaŋ niŋ i taata jee i be a fo la ne ntolu la jaŋ, ntolu buka ɲiŋ ke. M maŋ a loŋ meŋ ye ɲiŋ ke. M maŋ a loŋ meŋ ye ɲiŋ fo. Meŋ ye ɲiŋ fo, niŋ a tara i ye a maarii buloo muta, i ye a londi musoolu teema, i ye a ɲininkaa a je meŋ be a ke la. A be ke kuu la baake. Bari silaŋ i ye a loŋ ɲiŋ kole, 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 kole. A maarii be kontinee la ka a fo. Wuloo niŋ a la wuliyaa fo, i ka a muta le, i ye a taa londi kafoo kono. I ka a ye ko ite ye ɲiŋ je jumaa le la? Fo wonde. Yoo, niŋ a ko i ye ŋa a je kaari le la, i ka a ye wo kaaroo yitandi n na. Bari i te soŋ na. I buka haaɲi ɲoo ɲaa. Niŋ ntolu musu keebaalu mu, n be i buloo le muta la, n ye i samba jee, n ko. N bula ŋa diyaamu. N ko nte ŋa a je ɲiŋ ne be a ke la jee. Bari itolu buka haaɲi ɲoo ɲaa, anduŋ wuliyaa fo be diyaariŋ i ye wo le kamma fanaŋ. Niŋ i ye a loŋ i te haaɲi la kumoo fo la kafoo kono, kana a ke a fo. Fo wonde. Wo salaamu, wo le mu n na kumoo ti. Niŋ ɲiŋ banta, n ɲanta 600 soto la jee, bari n ko i ye a je.
Ayca, ba léegi ñu ngi waat ci marché Serekunda, comme niñ leen ko waxee ci li nga xamante ni moom mooy ci marché bi, ci programme société bi, ñëw pour képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi war a wax sa gis-gis ci programme bi. Ba léegi ñoo ngi ci marché bi, war a am ak beneen jongoma li nga xamante ni moom mooy waxtaan. Soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu fekk la ci diwaanu Serekunda ngay daan sa doole. Jamono ji nag dafa mel ni marché bi tight na, mbir mi dëgër na. Loolu lan nga ñu ci mën a wax laata ñuy gën a yaatal waxtaan wi?
Marché bi daal moom dëgg la, luñ si wax rek looloo si nekk. Waaw, because ñun, man xob lay jaay, te xob daal lu ko yóbbu mooy kobo bu lakka. Waaw, te fu mu nekk nii dëkk bi ñu ngi laam-laamee ne comme like ñu ngi def sniper si kaw kobo bu lakka. Man fu ma ko waxee démba, te tamit foofu lay taxaw, si benn kàddu bi lay taxaw. Dëgg la, du ñëpp a koy def, waaye lu am la, man gis naa ko. Waaw, dama ko gis ku koy def, te nekkul benn yoon, nekkul ñaari yoon. Waaw, si Serekunda. Soo ma tegalee alxuraan sax mën naa koo waat. Waaw, bor bu set, nekkul ne loo xam ne amul de. Li am la, because ku ko feeñal tamit si media bi, kooku tamit dof, foogu ma ne dof na, jinne jàpp na ko. Waaw, lu mu gis la. Waaw, moo tax mu wax ko. Waaw, soo lu am la. Waaw, man mii teg naa ko bët.
Loolu dafa doy waar trop. Xam nga nag bañ commencé ba léegi, képp koo xamante ni waxtaan nga ak moom, lim lay wax mooy gisuñ ko, waaye wala boog sax am na ñu ne amul. Waaye nag wax dëgg Yàlla, kii day yëngu ci wàllum xob, te ku ne xam ne ne xob mënta def without kobo bu lakk, ndax ku xam xaako lañ ko wax, xaw ma nu mu tuddati, lekk yi pël yooyu noonu nga xam ne xob lañ koy def, suppa kanja ak xob la, te loolu yëpp kobo bu lakk daf ci ànd. Foog naa ne kon waroon naa mën a ràcce pour tayal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa jaaykati kobo bu lakka. Waaye wax na digganteem ak Yàllaam. Léegi tey li nga xamante ni teg nga ko bët, tey ban idea nga ci mu am, wala boog ban advice nga leen di jox? Ndax am na ñoo xam ne Yàlla xam ne ne xamuñ, te tax Tey lépp loo xam ne ñu ngi koy jaay ci wàllum kobo bu lakk mënatut a jar.
Lu ñoo advice ñooñu daal moom, su dee dañ koy def daal nañ ko bàyyi, because kooku ku koy def noonu, kooku moom ñu bari ñun ñuy toog ak moom chaque jour, benn kàddu bi lañ ko dee wax: diw bul def lii, diw lii baaxul, waaye duy faale kenn, daf koo def rek ndig mu neex ko rek. Kenn mënu si dara te kenn du si mun dara, kenn xamul ne bés bési tey bi dina jot. Understand nga? Moom daanan ko def, bu ko defee ñu gis weñ yëpp di dee, te képp kum jaay jën boobu noonu, soo ñëwee loo ko dee wax keroog, ah, la jëlee naa sa jën bi, waaye keroog suñu waa kër suñ seen biir mu ngay daw, lum la dee tegal ne ah, jën bu ees laa la jaay, loolu la la dee tegal. Waaw, te ñu fi ñëwoon yëpp interview ko yëpp, benn wax bi la leen wax, te moom mosu koo def, mosu ko def, te Yàlla xam na ne, yonente bi xam na ne mooy first person ku ko fii def. Waaw, te kenn du ko ñeme a wax. Soo mooy loolu, xam nga, waaw.
Naka wàllum xob?
Ah, xob bi de moom, ah, macha Allah, sant Yàlla moom mooy.
Mbaa ba ngay déggee coowal sniper bi ba léegi teew xob bi jar ak yooyu?
Waaw, affect nañu torop, because dañu toog suba ba ngoon suñ xob yi duñ jar. Gis nga fu mu nekk right now, ñu bëri óolatu ñu jënd ko boobu lakk. Am na ñoo xam ne wax nañ ba pare, waat nañ ne duñ lekkati ko boobu lakk. Waaw, te fuñ ko téye foofu lañ ko téye. Am na ñoo xam ne dañ ko lekk, am na ñoo xam ne duñ ko lekk, te nekku ne ñëpp a di def sniper bi. Am na ñu ko def, am na ñu ko dul def, wax dëgg neex Yàlla. Soo ñu ko óolu daal duñ ko lekk, waaye am na ñoom óoluñ ko daal. Soo loolu mooy problème bi.
Yow moom xam naa ne du jafe ngir nga lekk ko, ndax xam nga ñu koy def ak ñu ko du def.
Waaw, wax dëgg, waaw, because man ku ma fu ma toog nii, place ku ma toog nii, wax dëgg kooku jënam bu fanaanee sax daf la dee wax ne su ma jën dafa fanaan du ma la ko jaayee. Waaw, kooku moom loolu jikkoom la sax.
Mais xam nga tey Modou Lo mii su ko naroon a jënd dina ko jural problème, ndax tey amaana mën naa dem ci ki nga xam ne moom moo koy def, du ma xam ne kii koy def, fekk dama ko doon daw ba far dal ci ku koy def.
Ah, loolu tamit dëgg la daal, waaw.
Naka affaire yi, business bi, ba su doxee dëgg danay baax ci réew
Yaa, alhamdulilah, sant Yàlla ba mu bari. Ñun moom ñu ngi sant Yàlla ba mu bari. Waaw, waaye daal affaire sniper bi daal taxawal na suñu jaay bi daal, waaye sant Yàlla, luy suñu wërsëg rek moom dañ ko dee am moom, wax dëgg, avant ñu ñibbi, waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf. Léegi rek maa ngi Serekunda, génn bu ma de seen programme Safety bi am si boo yi nga xam ne si biir marché bi lañ leen fekk ñuy bay seen waar. Sëñ bi, ziare naa la.
Ñu lay doon ziar, sëñ bi.
Tur bi?
Cheikh Modou Mbaye.
Cheikh Modou Mbaye. Ma fekk la ci marché bi, nga mel ni fii mooy sa workshop. Fii ngay xëy di fi wàcc, lépp loo am ko di ko suturloo fii lay jógee. Naka marché bi?
Marché bi de fan yii moom li gars yi di wax rek, lépp lu la gars yi mën a wax si marché bi rek, si affaire de dëgër la moo ci nekk.
Temps daa dëgër.
Temps yi dafa dëgër de.
Moo tax ngeen toog nii.
Am na moo tax ñu toog nii, gisoo man soo xoolee sama kanam si ay nelaw laa jógee. Depuis teel laa gëj a liggéey.
Sa job ci biir marché bi lan la?
Soble, frais soble.
Da ngay frais soble.
Suma place moo nekk noonu sa ginnaaw.
Waaw, fii muy ngay frais soble. Mais comme daal dafa mel ni temps yi daal yaasa wala yeneen ak yeneen gën na am.
Waaw, comme yooyu noonu dañ naa am.
Ndax xam naa ne si yaasa ngeen di gëj a gisee seen bopp wala ci xew yeeg yooyu.
Waaw kay, loolu lu am la. Client dañuy ñëw sax ne mais am sax fan yii dëkk bi moo damm, comme li gars yi doon wax rek, dëkk bi dafa dox. Man nag xam nga kañ mooy docteur bi ñëw duñu fajal dëkk bi.
Loolu nag Loolu nag mooy man li ma gëm ne moom moo koy faj mooy dafa mel ni daal benn problème dafa tax marché bi koo laaj benn wax bi la lay wax mooy dëgër gi.
ngay toog gars yi naan dëkk bi dafa dox.
Yow nag yaa ngi ci soble si. Soble munta dem without jën. Understand nga? Tey kobo bu lakka munta dem without soble. Te dafa mel ni benn coow jamono jii nii foo dugga si social media mu ngi fa, mooy sniper yu ñuy jël di ko daaxee ay weñ wis ko ci li nga xam ne moom mooy jën yi. Te tamit da ngay gis ne biir xat na xat goo xam ne lu ci dugg du génnaat. Te bu fekkente ne luy sonal doomi aadama bi la, mun na la jugal gàllankoor. Ba tax na tey amaana nga toog ci sa koñ génn dajeeg benn bitik sax jëndee fa li nga bëgg a togg sax, amaana ñi day gën a yomb pour nit ñi di ñëw ci marché. Est-ce que loolu gën a tax marché bi dëgër?
Non, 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 because yow soo demee si bitigu koñ yi sax léegi da ngay dem si bitig bi mu jaay la loo xam ne comme li mu la jaay fi yomb na, nga dem si beneen bitig mu jaay la loo xam ne comme nekkul di same price. Te loolu noonu nga ñëw si biir marché bi fii nga see nga gën a amee yaakaar. Marché bi moo gën a oyof nag si benn côté bi nag, moo gën a yomb bitig ñoom, because ñoom nekkuñ benn price. Marché bi sax nekkuñ benn price, waaye moo gën a yomb bitig bi, waaw.
Wérgu yaram foog ñu jéem koy waxtaanee si sunum réew. Ku ne xam ne ne sniper dañ ko fi indi pour maanaam mat wala mbóot wala janax wala leneen ak leneen, pour loo xam ne da lay di stop sa biir néeg, loo xamante ni tey bëgg nga mu génn fa, nga indi sniper mu daw foofu. Tey loolu suñ demee ba tey xelaat di la may nga koy sotti ci ay kobo bu lakk ngir bëgg ay weñ sori la, fàtte nga doomi aadama yi dañ koy jënd ngir di ko jëfandikoo, doy na waar lool.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais dafa am ñu koy def, xam nga ñëpp ñoo ko nekkul, ñëpp ñoo koy def. Because soo gisee am na ñoo xam ne ñu ngi koy def nag, Xam naa mun naa am tamit loolu war doon nekk right pour ñu def ko, mais am na yeneen client yoo xam ne ñu ngi leen di, seen yeneen moroomu jaaykat yoo xam ne ñu ngi leen di yàqal loo xam ne comme ne ko waroon nañ mën a sóoraale di ko defee nee na ba mu des di fi def ay sniper wala di fa def leneen loo xam ne dafay def loo xam ne comme day yàq sa biir ëllëg wala di la jox beneen métit boo xam ne yow mooy loolu. Loolu la ñu waroon di sóoraale, lépp looy def da nga war a sóoraale, boo ko xoolee ni sa bopp rek doo sonal sa moroomu doomu aadama
Njaay. Nga xalaat ne lii ngay def nii.
Waaw. Sa famille. Waaw, waaw, loolu tamit lu am la tamit. Li ngay def nii bu la leeree ne lii soo ko defee da lay disturb, waroo koo def muy disturb sa moroomu jullit wala sa moroomu doomu aadama Njaay.
Amaana tey su fekkoon yow yaay def sniper bi, man ma jàpp ne marché bi moom am na ñoo xam ne already ñu ngi def si seen kobo bu lakk sniper, man ma koy daw ba ne damay tànn si ñu koy lii. Su may ñëw si yow fekk yaa koy def, du ma xam ne yow yaa koy def, te fekk Yàlla xam ne ne dama doon daw noonu. Moo tax doomi aadama comme canal, doomi aadama bi mutul, te lépp lu muy def feeg waxuñ ko ko mënu ko xam. Ñi nga xam ne tey ñoom ñooy def, nañ leen ñaan ngir Yàlla ñu baax te seet si li ñuy def Yàlla suñu borom.
Waaw, loolu moom dëgg la. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def di ko jaay, mu leer na li ngay jaay ni lii yaa ngi si def loo xam ne lii baaxut, da nga ko war a bàyyi, seet sa diggante ak Yàlla, nga xam ne Yàlla moo fii lépp loo fi am rek Yàlla moo la ko may. Loolu tamit da nga ko war a xam. Mais yow mën nga am yaakaar ne man mii damay jaay kooba lakk, mais du ma fi def sniper, te fekk na maa ngi ko si def. Loolu daf day am tamit. Fii daal Yàlla rek moo xam, nañu Yàlla suturaal rek, loolu moo fi nekk.
Yal na leen Yàlla jàppale booy ba marché bi bu mu dëgër.
Bokk ko waaye ñun ñëpp.
Every day bu ngeen ñëwee mu neex, bu ngeen demee wàcc xaalis bari mën a jàppale seen famille.
Ñu bokk bilaay mën a jàppale suñu famille de.
Teg leen ataaya.
Waaw, bandi xees.
Na, assalaamu aleykum.
Wa aleykum
salaam. Ŋa a je le ko comme i be ɲewo waafi kaŋ. Aniŋ ɲiŋ luŋo kono, Charles Simbo la kuwo la diyaamoo siyaata le. Miŋ ye a loŋ ko moolu ka a fo ko miŋ ka Charles Simbo waafi, i ka sniper ɲiŋ ke jee le. Ŋa a je le ko ite hani saayiŋ moolu bi naa la i be Charles Simbo saŋ na i yaa. M be i ɲininkaa la, ite ye ɲiŋ sniper kuwo je ɲaadii le?
Ala baraka baake, ali la ɲininkaaroo kummaayaata baake. A ye n kontaani baake. Because ɲinaŋ ɲiŋ ne mu sanji 23 m be ɲee janoo la. Bari ntolu la ɲee janoo, ntolu maŋ a loŋ miŋ noŋ sniper ti, m buka sniper ke ɲee kaŋ. M buka ɲee jani niŋ sniper. Ntolu na ɲee n ka a jani loo le la. Niŋ ŋa a jani loo la, fo a ye moo ŋa naa ŋa a waafi. Bari m buka sniper ke ɲee to. Ntolu de nene maŋ a ke ɲee to. Ntolu maŋ a loŋ faŋ muŋ noŋ sniper ti. Ntolu nene maŋ a ke ɲee to. A tinna, kabiriŋ i ye ɲiŋ sniper kuwo fo, ko ka sniper le ke ɲee to. Est-ce que ite ye a miira comme ça niŋ ɲee be saamuriŋ teŋ, i ka sniper ke jee, m be a taa la le ŋa a domo baŋ? I ye a loŋ n te a domo la. N duŋ te a taa la ŋa a waafi kiliyaanoolu yaa. N ka n na jaata kendeyaa le ɲiniŋ. I ye moo wo moo je a ye sniper taa a ye a ke ɲee to, hani a tara le i ka ɲee waafi, i buka a waafi, a jarita le i ye wo maarii muta. Kaatu ŋa a je le ko jaata kendeyaa moolu ka wo le ɲiniŋ. Bari niŋ moo wo moo ye wo ke ɲee to, i si a loŋ i maarii i ka kuuraŋo le ɲiniŋ i faŋo ye. Ntolu ye a je ko a ye n na kiliyaanoolu a ye i borindi n na le. I borita n na le, kiliyaani buka n na ɲee saŋ. Atolu faŋolu ye a je le minnu ka a saŋ, i ye a loŋ hani saayiŋ a fele ali ye kiliyaanoolu tara n kunto ka ɲee saŋ. Niŋ n ka sniper ke jee, i ye a loŋ wolu ti naa i ye a saŋ. Anduŋ doolu ka waafiroo ke hoteeloolu to, doolu ka paasiyoŋolu le waafi. Saayiŋ niŋ i maarii ye sniper ke ɲee to, i ye a loŋ moo te wo domo la. Wo mu jankaroo le ti. Ntolu ye a je ko a ye n batandi waafiroo kono, kaatu n na kiliyaanoolu fele i borita, kiliyaanoolu buka ɲee saŋ. Nuŋ to ɲiŋ ɲee miŋ i ka a je ɲiŋ paanoo ɲiŋ. Tiloo to ɲiŋ paana naani niŋ wo le ka naa. Bari bii n ko a je paana fula niŋ wo dammaa naata, n ko i ye a je. N ka wo le waafi puru miŋ si kaaɲaŋ kiliyaanoolu la. Niŋ wo banta ŋa seyi. Bari ntolu maŋ a loŋ muŋ ne faŋ mu sniper ti, n maŋ a ke ɲoo to. A ye n batandi le, definitely a ye n batandi le.
Haa. I be muŋ ne fo la minnu ye a loŋ ko i ko i ka a ke le? Hani a tara ite maŋ a je, bari i ka a ke le. I be kuma jumaa le fo la gaayi?
Ok, nte be yaamaroo miŋ dii la, wo le mu ɲiŋ ti ko, n si n na jaata kendeyaa ɲiniŋ. Ŋa fata wo la, niŋ a tara minnu ka a ke, i ye a bula. A tooroo futata ntolu faŋolu la le de. A tooroo futata n na le kaatu ŋa a je ko biriŋ i ye n fo ko sniper, ko wo le ke ɲee kaŋ. A tooroo futata n na le, ntolu maŋ sniper, m buka a ke ɲee to de, bari a mantooroo futata n na le. Miŋ nuŋ to, miŋ ye a loŋ ko a ka 2000 saŋ, saayiŋ a be daŋ na 500 le la. Kaatu a kuwo taata le fo miŋ taata fo Angleterre, a kuwo taata le fo jee. I ko ko i ka sniper le ke ɲee kaŋ. Nduŋ hani a tara a maŋ ke ntolu ti, ɲee jenilaa wo ɲee jenilaa, ite ɲaa le ye a je moo ye a ke ɲee to, a jarita i ye taa report. I ɲanta le i ye taa i ye a report. Kaatu jaata kendeyaa moolu ka wo le ɲiniŋ. Ntelu ka ɲiŋ woto le n ka a ɲimi. N ka a taa ŋa a ke goroŋ supu ti. N be a domo la. Est-ce que niŋ sniper be ɲiŋ to n be a ɲimi la le? N te a domo la de. Ntolu ye a je ko wo niŋ jaata kendeyaa maŋ taa.
Haa, jankaroo lom. I maarii mu moo fasinnaa ti, nduŋ i se moo faa noo le. Haa, a ye a tinna a ye n batandi le de. Ɲiŋ waatoo bee kono i ye n na ɲee je le. Niŋ ɲee miŋ ka naa ŋa n buloo talaa le, fiiroo buka ke. N ka tara siiriŋ jaŋ fo wulaaroo, fiiri buka ke. Haa. Haa. A ye n batandi, nte bota Tanje le, ntolu ka ɲee jani loo doroŋ, ntolu ka wo le use ɲee la. Loo doroŋ, n na ɲee ka taa le fo Amerika. Kiliyaanoo miŋ be n faŋo be n bulu, a siyaata hani moo 10 ti le. Bari saayiŋ wo bee loota le. Jaŋ bee ye a loŋ ko doo bi jee order niŋ i ye a dii n na ɲiŋ paanoo ɲiŋ, a luulu, n ka wo le waafi tiloo to. Paanoo luulu n ka wo le waafi. Bari bii wo bee stopta le, fenteŋ, i ko ka sniper le ke ɲoo to. A tinna a ye n batandi le de. Haa, a ye n batandi le. Haa, haa. N be alitolu fanaŋ tentu la, n be ali jayi la. Ali la ɲininkaaroo kummaayaata le. Bari moo wo moo n fanaŋ be ɲee janilaa bee daani la. Moo wo moo ye a je, hani i ɲaa le ye a je, moo ka sniper le ke ɲee kaŋ. I maarii ɲanta taa la i ye a report. Kaatu a niŋ jaata kendeyaa maŋ taa, a maarii ka kuuraŋo le dii, a niŋ jaata kendeyaa maŋ taa. Nte fanaŋ be ɲee janilaa bee daani la wo la, moo wo moo niŋ i ye a je moo la, i si taa i ye a report. Haa. Ala baraka
baake. Lii la rek, dinañ leen ko bëgg di indil anytime. Tey nag marché bi la woon, suba dinañ dem ci beneen fànn, waxtaan ak askan wi li nga xam ne jamono ji moom mooy problème yi réew mi. Loolu mooy li nga xamante ni moo doon seen programme yi société bi. Di leen si jaajëfal baax a baax suma caméraman mooy ki nga xam ne mooy Tida Badji, di ko jaajëfal baax a baax ak waa Voice Out Digital, Sala Ndiaye ak képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel programme bi rek, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. Lu si rafet, Yàlla sunu borom la, bu ñaawee nag ñu xam ne si sunu matadi la. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.